Le paludisme. Donc ça va s'articuler. Ñu ngi leen di remercier bu baax, yéen suñu mbokk internautes yi. Ñu ngi gis bu baax seeni commentaires, ñu ngi gis bu baax seeni like. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Alors aujourd'hui, dans cette sensibilisation concernant la pathologie, à savoir le paludisme, donc ça va s'articuler autour de trois points. Donc premier point bi ñuy waxtaan moom mooy lan mooy paludisme, moom mooy lan mooy feebaru sibiru bi. Deuxième point bi moom mooy ku am feebaru sibiru bi nan lay manifesté woo ci yow. Ñetteelu poñ bi moom moo nekk gannaaw ba mu manifesté woo loolu, lan nga war a def. Donc loolu defe naa ni moom moo nekk tey objectif suñu vidéo bi. Ñu dugg directement ci l'essentiel. Donc lan mooy feebaru sibiru? Feebaru sibiru moom moo nekk feebar boo xam ne li ko waral moom mooy yoo yi nga xam ne bokk na ci li ñuy tuddee anophèle femelle. Daanaka day nekk ci ndox yi nga xam ne comme jamono ji da doon taa ay taa, loolu day développé wu ci biir, mu nekk yoo boo xam ne bu la màttee mën na laa indil à la longue doomu jàngoro bi. Paludisme nan lay manifesté woo? Mën naa manifesté woo li nga xam ne moom mooy yaram bu tàng, mën naa indi li nga xam ne tey jii nii moom moo nekk ay courbature, mooy yaram yu metti. Mën naa nekk tamit lu nga xam ne nit ki day jékki-jékki di lox lox yu bari. Mën naa nekk loo xam ne nit ki day jékki-jékki bët yi commencé jaune. Bokk na ci yeneen yu gën a li nga xam ne daanaka ak forme bi muy nekk day dem ba am na yenn forme yoo xam ne ce sont des formes sévères. Donc yooyu, je vais pas trop entrer dans les détails. Donc ce qu'on va faire juste moom mooy wax ci point boobu. Maintenant, comme ni ma ko waxee woon sànq, dañuy waxtaanee lan mooy feebar bi. Gannaaw bu ñu weesoo loolu noonu, wax maanaam bu la dalee lan nga war a def. Je pense que nit ki loolu bu la dalee, li nga war a njëkk a def, le réflexe n'est pas d'aller au niveau de la pharmacie pour faire ce qu'on appelle une automédication. Je pense que feebar nit ki bu ko dalee, la première des choses bi mu war a def moom mooy dem hôpital, dem ci li nga xam ne moom mooy docteur. Boo defee ñu mën ko xool, suñ ko xoolee li ci war ñu mën ko matale. Donc ñu ngi leen di ñaax yéen ñi di ñu seetaan, ngeen waxtaan ak li nga xam ne seeni waa kër lu jëm ci wàllu ci xale yi ba jëm ci mag ñi. Bu ngeen gisee loo xam nit ki yaramam dafay tàng, muy jékki-jékki di lox, jékki-jékki ngeen gis ni bët yi waaw mi ngi xaw a jaune wala yeneen lu koy nduru, ngeen yóbbu ko hôpital. Bu ngeen ko yóbbu hôpital, dinañ ko saytu. Buñ ko saytoo, xool ba xam doomu jàngoro sibiru bi nekkul ci yaramam. Bu dee dafa nekk ci yaramam, daanaka boo xoolee hôpital, garab yi ñuy joxe lu jëm ci wàllu sibiru bi, garab yu ñuy maye la. Te defe naa ni faj mi nee nañ ne dañ la koy may. Kon boo demulee hôpital rek, daanaka yow yaa ca bu ci dara xewee rek, sa responsabilité yow yaa koy àngu, du médecin bi moo koy àngu.